Jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors seen ngeen noonu opposition politique bu Sénégal teew ci fi nga xam ni mooy Assemblée nationale tey, jëm ci nga xam ni moo ñëwal projet de réforme.
Lii du dëgg du yoon. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ak nit bëgg koo yàq, du dëgg du yoon. Sénégal gépp nañu génn ñëw fii Sénégal, ñëw fii Assemblée nationale. Kenn ak nit moo bëgg a yàq Assemblée nationale, moo bëgg a yàq Sénégal gépp. Waaw, tapote leen live bi di partager ko. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñëw leen.
Booy gaz bi sax fi lañ ko dóor booy sama tànk.
Dem na jéey lii dama mënu woon a nooy waaye yow. Voilà, ngeen seen mu nekk le premier affrontement yi nga xam ne am na au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Mu nekk li nga xam ni moo ñëwal bés bi. Ngeen seen opposition bi.
Dañ koy ñaata la?
Ku ma jëndal benn, s'il vous plaît. Kër 100 francs.
Ñaata la mas?
Yow kër bi nekk may ma. Voilà, ngeen seen soxna si, merci. Voilà, ngeen seen opposition politique bu Sénégal taxaw tey jii, ngeen dégg seen i kàddu, daanaka ñuy ŋàññi li nga xam ni ñu ngi ko bëgg a voté au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Mu nekk loo xam ne bon, la police moo ngi veillé au grain à ce que dara bañ a yàqu. Mu nekk loo xam ne seen génn daanaka seen premier assaut bi ñëwee ngir jéem a pousse dugg assemblée, dañ leen a sànni ay lacrymo, ñu génn ñoom ñëpp. Voilà, mu nekk cette situation bu nga xam ne actuellement mooy prévaloir au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Jëm ci bésu tey bi, jëm ci benn projet de réforme constitutionnelle, maanaam ay coppite jëm ci charte ndeyu réew mi, maanaam constitution bu Sénégal. Nekk loo xam ne seen gën li nga xam ni moo ci mujjee am premier lacrymogène yi nga xam ne sànni nañ ko. Voilà, mu nekk loo xam ni doy na waar bu baax a baax quand même. Voilà, metti na mais ça va, alhamdulilah, ñoo ngi koy jéem a gérer. Voilà, ngeen seen daanaka li nga xam ni Mooy opposition bi, taxawaay bi ñu amee tey jii. Voilà, policiers yi nag bi ñu jëmee pousse ba sonn jëm ci li nga xam ni mooy mbir mi. Voilà, nekk na ci li nga xam ni seen génn mujjee, ñu ngi delluwaat ndànk-ndànk, gën a mobiliser waat, amaana dikkaat tuuti. Nekk loo xam ni mooy firndeel tey jii li nga xam ni moo am au niveau de li nga xam ni mooy l'Assemblée nationale du Sénégal. Voilà, ñu jéem a continuer tuuti. Voilà, ngeen seen ñu ngi pousse di delluwaat, mu nekk lu nga xam ni seen nga. Voilà, ñoom ñu bokk ci mbir mi di naqarlu li nga xam ne tey jii mooy cette décision bu nga xam ni assemblée mi ngi koy jël ngir coppi lenn ci li nga xam ni moo jëm ci constitution bu Sénégal. Nekk loo xam ne nag mën nañ jàpp ni voilà, amaana dina ànd ci lu yàggul dara ñu def ko ci biir. Ngeen seen daanaka policiers yi taxawaa di veiller à ce que lépp jaar ci yoon. Nekk vraiment situation boo xam ni quand même compliqué woon na jëm ci li nga xam ni mooy ñoom opposition bi, ndax seen premier assaut daanaka dañ daal di dañ dur à lacrymo. Nekk vraiment situation boo xam tey ji mooy am au niveau de l'Assemblée. Seen nga la police moo ngi évacuer tout le monde à ce que ñëpp génn ci li nga xam ni mooy bërëb bi. Nekk vraiment situation boo xam ne tey ji seen ngeen moo am au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Ñoom ñi nga xam ne ñoo far ci opposition bi ñëpp ñu génn wane kan ils ne sont pas d'accord. Mais nag li am ci biir, ñoom député yi nga xam ni la majorité parlementaire Ousmane Sonko moo ko am ak waa Assemblée nationale bu Sénégal, ginnaaw ak départ am ci li nga xam ni mooy lii di primature ba mu tàqali ko président Diomaye, tey seen décision mooy jéem a def lépp lu ñu mën ba li nga xam ni moo ñëwal seen projet de loi yi dëgmal amal ko ak nañ ko bëgg la amale. Voilà, mu nekk loo xam ni ñu continuer génn ànd ak ñoom, xool li nga xam ni mooy seen gis-gis ci mbir mi, seen i kàddu ci mbir mi, ñu jox leen ko en toute intégralité, ngeen am ko bu baax a baax. Ñu continuer ànd ak yéen li nga xam ni moo ñëwal bés bi. Seen ngeen li nga xam ni tey jii moo jëm ci bés bu am solo bi ñëwal assemblée. Ngeen seen police yaa ngi noonu topp ci gars yi.
Marqué suñu désapprobation par rapport ak li nga xamante ne mooy li nekk di daw au niveau de l'Assemblée nationale. Je pense que aujourd'hui président Bassirou Diomaye, la dernière fois dafa dem fi nga xamante ne moom mooy Grand Théâtre pour wax ci ay vertus yi nga xamante ne maître Abdoulaye Wade moom la am. Tey jii li nga xamante ne moom mooy responsabilité mooy waroon taxaw déglu ñi nga xamante ne moom mooy sénégalais yi, li ñu nekk di def, ñu mën a comprendre loolu, mais aussi tey jii mu mën a jël recul par rapport ak li nga xam. Donc niveau de responsabilité bi gën a mag moom la. Donc je pense que tey jii ñoom ñi doon bañ temps bi ñu nekkee au niveau de l'opposition li nga xamante ne moom mooy tripatouillage assemblée, nu mu tudd, constitution bi, tey ñoom ñooy nangu tey ñuy tripatouiller constitution bi. Et de l'autre côté ñu utiliser ñi nga xamante ne moom mooy FDS yi. On comprend leur travail, mais en tout état de cause, il faut que ñoom ñu comprendre aussi que nous, nous sommes là pour marquer notre désapprobation de manière pacifique. Donc xeexuñu, xulowuñu, mais tamit bu ñu si poussé nañ ci dem. Donc loolu rek laa amoon, mon cher, pour wax ak yow.
Voilà, mu nekk beneen Sénégalais yëkkati kàddoom jëm ci li nga xam ne moo ñëwal bés bi. Ngeen seen policier daal di jàppoo seen loxo, daal di def barrière, den pousse à ce que ñu gën a sori. Mu nekk loo xam tey ji mooy firndeel ce qui se passe actuellement au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Ñu fay voté li nga xam ne mooy ay coppite jëm ci constitution bu Sénégal, benn projet de révision constitutionnelle. Nekk loo xam ne seen ngeen ay bés ba ak léegi ñu ngi koy waxtaanee également li nga xam ne moo ci nekk taxawaayu président de la République, bari amendement yoo xam ne def nañ ko jëm ci mbir mi, loo xam ne d'accord ci. Mu nekk loo xam ne également seen ngeen mu nekk loo xam ne opposition bi ñoom nee nañ ànd ñu benn yoon ci un changement bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a indi ci lii di constitution bu Sénégal. Voilà, ngeen seen ñu continuer jéem a pousse xool li nga xam ni mooy gis-gisu ñoom sénégalais yi jëm ci li nga xam ne moo ñëwal bés bi. Voilà, mu nekk loo xam ne ñoom opposition bi ñëw nañ taxaw wane li nga xam ni mooy seen naqar jëm ci mbir mi. Voilà, ngeen seen mu nekk li nga xam ne tey jii moo ñëwal bés bi. Voilà, jéey kaay ma jéem a jël li nga xam ni moo ñëwal bés bi. Alors honorable, ginnaaw bu ma la nuyoo, ñëw ngeen tey assemblée ngir wane seen naqar jëm ci cette révision constitutionnelle. En tant que sénégalais, lan nga gis tey ce qui se passe? Voilà, sànniwaat nañ lacrymo yi. Voilà, door nañ lacrymo yi. Voilà, dooraat nañ lacrymo yi. Voilà, dooraat nañ lacrymo yi. Dooraat nañ lacrymo yi. Voilà, ngeen seen sànni nañ lacrymo yi.
Dindil lii, dindil lii, dindil lii, dindil, da lay sonal ah.
Waaw, maa ngi jaar maa yoon bi jógee, yoon bi jógee fi nga doon jógee.
Fall fu mu jaar? Foo gaar?
Waaw, mi ngi noonu, policier yi ngi noonu doon sànni gars yi lacrymogène.
Mbokk yi, gis seen dispersion bi, gaz lacrymogène daanaka lañ sànni ni bëgg na dugg côté assemblée. Gis seen wex xat la def daanaka jamono ji ñëpp a ngi sëkkat, ah ñi seen bët yi ngi tuur ay rongañ, sonn lañ def. Ñu ngi noonu, gis seen li nga xamante ne moo di la mobilisation, dem nañ génn intérieur, jaar dig ba jëm ci seen buntu assemblée, waaye fa la takk der yi repoussé leen, muy une mobilisation de l'opposition. Aussi ñu gis si ñi nga xamante ne féete nañ ci coalition Diomaye Président, une forte mobilisation de l'APR et le leader Néné Fatoumata Tall ainsi que Hamidou Anne, Yaya Sy, leader yu bëree bëree bëri ñu ngi fi wuy si nañ ci li nga xamante ne moo di appel bi. Gis seen aussi ci mobilisation ci militants yi ak sympathisants yi depuis ce matin. Waaye nag li ñu mën a remarqué li dal jëmee si axe stratégique bu Assemblée nationale, mu di rond point intérieur, rond point principal, rond point assemblée ba jëm Lamine Gueye, daanaka dispositif sécuritaire bi dañ ko encadré, dañ ko boucler, daanaka kenn mënut a am accès jëm ci assemblée bi. Waaye nag malgré ça, gis seen opposition bi, seen mobilisation, gis seen pousse nañ bay booru buntu assemblée, waaye finalement ci la leen takk der yi repoussé. Gis seen ñu ngi noonu taxaw, ñu ngi dispersé un peu partout ci alentour lii di Assemblée nationale jëm intérieur.
Lacrymogène sax na de gars yi.
Sax na trop, man mii sax j'ai du mal à respirer.
Waaw, dañoo waroon yor masque ak mouchoir gànnaayoo.
J'ai du mal à respirer parce que bañ koy dóor, damaa tourné rek.
J'étais devant.
J'étais devant, damaa tourné rek.
Man loolu moo ma dal sànq.
Ñu dóor ko sama kanam.
Bàyyi ginnaaw.
Sama kanam lañ ko dóor. Donc mu doon li nga xamante ne moo di des risques de métier. Kon donc mu ngi noonu. Bachir, affaire yi tàngoon na léegi nii, tàngoon na. Gis nañ ne takk der yi seen réaction gannaaw bi nga xamante ne opposition bi seen mobilisation bi, seen mbooloo bi bëggoon nañu dugg biir assemblée, waaye dañ leen repousser à jet de gaz, coup de gaz lacrymogène.